Ay junni junni at ci ginnaaw, dafa amoon benn dëkk buñ doon woowee Madenka. Mais ci biir dëkk ba, li fa gënoon jafe mooy jàllale xibaar ba dëkk bi yépp jot ci. Liggéey bu metti la woon sax, lu compliqué la woon. Su buur bëggaan yégle benn loi bu bees ci dëkk bi, da daan yónnee ay ndaw ñu yéeg ci ay fas pour jàllale message bi ci village yi wër dëkk bi yépp. Ndaw yooyu buur daan yónni dañ daan nekk ay semaine ci àll bi, ay jour, ay weer, ngir rekk jàllale benn xibaar bu leen buur jox. Daan nekk ci ngelaw li, di jànkonteeg taw bi, di fanaan ci àll bi. Parfois sax dañ doon dajeek ay bandi juste pour jàllale benn message. Buur nee na tund bi yépp benn góor maytuñ ko sañ-sañ mu yeewu te du dem ci tool yi liggéey yi. Noonu lañ ko daan toppee village par village di jàllale xibaar. Seen problème bi gën a mag bi ñu amoon ci jàllale xibaar yi mooy que xibaar yi ñu doon jàllale, ñépp duñ ci jot. Yenn ci village yi, ay semaine après la ñuy soog a jot ci xibaar bi. Am na ñoo xam sax duñ ci mës a jot. Ba benn bés, benn mag bu am xam-xam ci dëkk bi xalaat ne jaratul ñuy wër ci village yi di jàllale xibaar, nañ koy bind ci ay feuilles di ko tasaare ci dëkk bi yépp. Et xalaat boobu magu dëkk bi dimbali na leen pour ñuy jàllale xibaar ci lu gën a gaaw tuuti que niñ ko doon jàllalee bu njëkk. Waaye ba léegi problème bi saafaraaguñ ko, parce que bu ñu yónnee feuilles yi ci village yi wër dëkk bi, faaw ñu xaar ba waa village bi jot ci xibaar bi, liir ko ci kaw pour ñépp mën koo dégg. At yi di dem di dem, nit ñi dem ba inventé loolu ñuy wax imprimante, rajo ak télévision. Matériel yooyu dimbali woon na leen pour ñuy mën a jàllale information ci lu gën a gaaw, lu gën a yomb. Mais problème bi ñu amoon ak matériel yooyu mooy que buur yi kase ak riche yi ak borom doole yi ñoo doon mën a jëfandikoo machine yooyu. Ñoom ñoo doon contrôler information bi. Lu leen neex la ñuy yëgle, lu leen neex la ñuy wax. Ci jamono yooyu, bu nit bëggoon waxtaan ak àdduna bi, jàllale xibaar jaarale ko ci matériel yooyu, di nga fay alal ju baree bari wala nga bokk ci borom doole yi. Jamono di dox, ñu teg ci ay ati at ci kanam, benn phénomène feeñ ci dëkk ba, ñu ko doon woowee yonent invisible, mooy yonent boo xam kenn mënu koo gis, yonent boo xam soxlawul fas pour jàllale xibaar, soxlawul bind ci ay feuilles pour jàllale xibaar, soxlawul rajo wala télé pour jàllale xibaar. Yonent la boo xam mën na waxandoog ay millions de personnes te du bouger fi mu toog. Suba si mën na xëy yëgle benn xibaar, ngoon gi àdduna bi yépp jotandoo ci xibaar bi, gëmandoo ko. Yonent boo xam ci benn waxtu mën na la bëggloo benn affaire, mais aussi ci benn waxtu mën na la bañloo benn affaire. Yonent boo xam mën na influencer ndoo dëkku lëmb, manipuler say xalaat, créer ay mouvement wala sax déclencher révolution. Waaye yéen, su ma leen waxoon tey ne leen yonent boobu kenn ku nekk ci yéen yor na ko, su ma leen waxoon yonent boobu kenn ku nekk ci yéen mu ngi ànd ak moom chaque jour, di ngeen ma gëm? Ku nekk ci yéen chaque jour mu ngi ànd ak yonent boobu, te lum ko sant yonent bi mën na ko koo defal. Te yonent boobu du kenn kudul réseaux sociaux yi. Tey jii yéen a ma gën a xam ni soxlawu leen pour nekk riche wala ngeen di am pouvoir pour mën a wax nit ñi dégg leen. Yéen a ma gën a xam ni soxlawoo leen di imprimer ay feuilles di ko tasaare comme ay journaux di ko séddale, wala nga am télévision pour mën a wax nit ñi dégg la. Ci benn clic, benn bés, mën nga yëgal àdduna bi yépp li nga leen bëgg a yëgal. Ci benn simple vidéo mën nga ci concentrer loo dëkku lëmb. Benn simple phrase mën nga ko bind, envoyé ko, mu laal ay millions et des millions de personnes. Àdduna bi ñu nekk bokkul ak àdduna bi ñu doon dund.
Influence dafa changer léegi. Influence, kenn gañeetu ko ci ay yëkkati ay armes di tirer di reyante. Non, influence léegi ay vues la, ay like la, ay partage la. Donc question bi mooy: est-ce que da ngay décider nekk spectateur toog di seetaan, wala est-ce que da ngay décider nekk acteur pour jël sa wàll ci révolution bu bees bi?
Mais Zo, yéen ñi nekk ci internet bi naan ay millionnaire ngeen et tout, millionnaire nu muy amee jot defar vidéo, nekk ci internet bi naan aimé leen, like leen, partager leen? Pour man, ci entreprise ngeen war a nekk di joxe ordre. Moi, je sais que ne yow yor nga, mais gisuma intérêt bu tax ngay defar vidéo, te xam naa ne yow moom defoo vidéo si yàlla naa dee. Loolu nu mu demee noonu?
Très bonne question. Et damay répondre question boobu ak beneen question. Listen, lan moo tax nga mën a jël benn milliardaire comme Elon Musk par exemple, buy passé temps am yépp ci Twitter? Boo xoolee ni lii compte am officiel la, ci benn jour publier na 10 fois. Question: pourquoi Cristiano Ronaldo mi nga xamante ni multimillionnaire la ba pare, pourquoi muy continuer di publier ay vidéo ak ay photos ci Instagram ba léegi? Lii compte officiel am la. Boo xoolee nii, ba mujjee publier vidéo ak léegi, il y a 3 jours. Lan moo tax boo jëlee entrepreneur yi gën a mag ci àdduna bi, njiit yi gën a mag ci àdduna bi yépp, ñu ngi partager seen xam-xam ak seen xalaat ci internet bi, comme Jordan Peterson par exemple, wala Robert Greene, wala Jocko Willink mi nga xamante ni démb laa mujjee seetaan podcast am? Réponse boobu, c'est simple. Eh ben, c'est parce que influence moo gën a puissant xaalis 1 million de fois. Xaalis kase kase mën na la permettre nga am dund bi nga bëgg a am, jënd li nga bëgg a jënd, mais influence moo la mën a permettre nga changer ay dund, créer ay mouvement, taxawal ay empire. Influence moo la mën a permettre nga jël dëkku lëmb def leen ay yéeféer wala nga def leen ay jullit. Influence moo la mën a permettre nga jël dëkku lëmb gëmloo leen ni Yàlla Dakar la dëkk, te ñoom ñépp a koy gëm. Benn vidéo mën na déclencher guerre ci dëkku lëmb. Benn discours bu inspirant ci benn vidéo mën na inspirer ay millions et des millions de personnes pour ñu jug agir. Benn message kese mën na jël nit ku xamul woon dara, ignorant, def ko leader, njiit. Martin Luther King nekkul ay armes la doon jël di tirer pour changer histoire, non, mais simplement benn discours la prononcé: "I have a dream."
I have a dream.
Benn geste bu simple la Cristiano Ronaldo defoon, yëkkati butéelu Coca-Cola teg ko ci suuf. Benn simple geste ci benn vidéo, entreprise Coca-Cola perte 4 milliards de dollars ci benn journée ndax benn simple vidéo. Bu ñu jëlee benn influenceur par exemple, comme Mr Beast par exemple.
I am sitting on $5 million in cash and competing for it. Open the gates!
Moom mën na collecter ay millions et des millions de dollars ci ndimbal pour jox ko néew doole yi ci benn simple publication vidéo. Steve Jobs changé wul monde bi parce que dafa toogoon noppi, croiser les bras, non, mais dafa changé monde bi parce que da doon partager vision bi mu amoon ci monde bi ci ay vidéo. Bu ñuy def vidéo, c'est parce que dañoo bëgg a bokk ci ñuy impacter, ci ñuy inspirer, ci ñuy éduquer, parce que benn vidéo mën na changer dundu nit, mën na xippiloo nit mu xool réalité bi lan la, mën na jël benn simple spectateur bu toog di seetaan mu soppi ko acteur buy tracer boppam propre destination. Influence multiplicateur de puissance la. Bu fekkee sa puissance 10 la, boo ci boolee influence, 1000 lay doon. Millionnaire mën na am xaalis ak dund bu tranquille, mais millionnaire bu am communauté bu fidèle mën na bâtir empire u lëmb, mën na jaay ay idéem, mën na jaay ay produits, mën na jaay vision am, jël mbir yi aj leen foo xamante ni xaalis kase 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 mënu faa yegg, jotu ko. Alors si demain nga nekk millionnaire, posel sa bopp question bi: est-ce que da nga bëgg a nekk riche en silence, wala est-ce que da nga bëgg a nekk riche mais en même temps nga inspirer ñeneen ñi, impacter dund ñeneen ñi, bàyyi fi sa trace balaa nga fiy jóge?
Bul fàtte tamit nga abonné wu gaaw balaa ngaa tardé vidéo yi di ñëw.